Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, di ñëwaat ak yéen rek ci lañu faral di ko baaxe mbokku jullit yi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci wàllu làpp, maanaam wàllu set. Tey nag ñu indi leen jàpp, façon jàppeen woo xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ni képp koo xam ne def nga ko nii, ndox mi di wàccee ci sa jëmm, noonu la say bàkkaar di wàccee ci sa jëmm, incha allah. Jàpp bu yomb na nag, boo xam ne ni ñuy jàppee la rek, waaye day ànd ak faatiha. Day ànd ak faatiha mooy maanaam boo koy tàmbali, booy raxas say loxo da ngay wax bismillahi rahmaani rahim, booy gàllax ndiku nga wax alhamdulillahi rabbil alamin, booy sarax ndiku nga wax arrahmaani rahim, booy sëlmu nga wax maliki yawmi diin. Booy raxasaat loxo yi nag ba ci conc yi, doo wax dara, ndax ca tàmbali ga waxoon nga bismillahi rahmaani rahim, kon dangay noppi rek raxas loxo yi. Boo raxasee loxo yi ba noppi, booy dem ci bopp bi di masaa bopp bi, iyaaka na'budu ngay masaa ci dem gi, wa iyaaka nastain ci dikk gi. Maanaam masaa bi sooy def nii ak booy def nii, maanaam booy def nii iyaaka na'budu ngay wax, booy dikk nga wax wa iyaaka nastain. Boo paree nga raxas nopp yi ci ihdina siraatal mustaqim. Boo noppee nga raxas beneen tànk bi ci siraatal lazina an'amta alayhim. Booy raxas beneen bi nga wax xayril maxdubi alayhim wala daali. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy jàppee noonu, bi nga jàppee ba pare, ndox mi ni muy wàccee ci sa jëmm, noonu la mboolem bàkkaar boo masa am noonu lay wàccee ci sa jëmm. Maanaam daal ku ko def set nga ci bàkkaar, ni liir bi doog a ñëw jamono ni muy sete ci bàkkaar, sete nga noonu ci bàkkaar. Te ku ko saxoo it, suñ borom dina la ubbil sa buntu wërsëg ak xéewal. Te it maanaam doo am soxla daal, soxla booy wax nit. Waaw, loolu lañ leen andiloon. Xam naa nag képp kuy déglu vidéo bi mën nga abonné waale ci chaîne Sindini TV 55, su ko defee yeneen yi ñuy dugal, su ko defee nga mën cee jot, incha allah.